3 fan dong moo des ñu dem ci élection législative yi. Ci la Medoune Diouf amalee meeting bu mag fii ci Touba Tali bu bees, ci teewaayuk ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii. Waaye responsable politique yi teewe woon nañ ko, lu ci mel ni Khadim Silla ak Khadim Ndiaye commissaire. Moom sax ci ay kàddoom mu firndeel njàmbarteeg Medoune Diouf te ñëwaat lu yaatu ci réalisation yi nga xam ne président Macky Sall def na ko fii ci Touba.
Medoune, vous avez fait une belle mobilisation. Medoune, wane nga tey ne yaa ngi défendre président ci réseaux sociaux yi, yaa ngi défendre président ci média yi, waaye tamit yaa ngi liggéeyal président ci doomu aadama yi. Ndax sa xew wi tey, wax dëgg Yàlla, kawe na suñu njort. Wax naa la ko léegi, nee naa la man nga ñu bëri. Medoune, sa mobilisation bi ñi ko man bëriwul, wax ja mën naa bëri, mais jëf ji moom, macha Allah. Deux, président de la République fii ci Touba jël na lu mat 37 000 ménages, jox leen bourse familiale, defar na fi 12 forages ak yeneen tëli yi nga xam ne mooy kër yu mag yi nekk ci dëkk bi yëpp. Président tali na ko, def na fa courant, def na fa ndox, def na fa lépp. Kon nag buñ ko waxee ca liñ ci dolli mooy nit la koo xam ne moom président la Macky Sall, sëñ bi wax na ko, lim fi def kenn mësu koo def, te waa Touba ba tey delloowuñ ko njukkal ci coono bi. Loolu nag li ko waral rek, liñ ci bëgg a wax mooy pour ngeen delloo ko njukkal, delloo sëñ Mountakha njukkal, delloo yoonu murit njukkal, mooy dimanche bii di ñëw ni ngeen mobiliser mobilisation bu am solo bii laa bëgg ngeen jóg yóbbaale borom kër yi, yóbbaale càmmiñ yi, yóbbaale doom yi nga xam ne mën nañoo voté, ñu dem def 100% Daaru Manaan. Li tax ma wax ko mooy centre Daaru Manaan bii 87 bureau de vote la. Bu ñu ko gañee, gañee Daaru Xudoos, gañee nañ Touba.
Ci noonee ci la Medoune Diouf jël kaddu feelu Khadim Ndiaye commissaire, wax ne kat kii di président Macky Sall moom lii nga xam ne mooy bilan bi mu am war naa tax ñi dëkkee ci Touba ñu daal di koy woteel, ndax kat ay réalisation moom lu bët mën a gis la.
Ci dimanche bii ñu jëm, ñu mu nekk loo xam ne mooy avenir u réew mi, moo nekk en jeu, mooy ëllëgu réew mi. Ndax tey réew mi, képp ku xam ni muy doxee, muy président de la République mi fi Yàlla teg, bu jëlee budget ne dama koy li ma doxalee Sénégal yóbbu ko Assemblée nationale, Assemblée nationale validé ko pour mu mun a am li nga xam ne moom lay doxalee at mi yëpp, ba at mi jeex mu nattuluwaat leneen. Tey bu ñu demee jël Assemblée nationale dënk ko opposition bi, maanaam réew mi day tàggatang bi pendant 2 at yoo xam ne tey lépp lu président de la République yëkkati ne moom laa bëgg a doxalee réew mi, opposition bi dañuy toog taxaw gàllankoor ko, réew mi dox, réew mi waroon a dox du dox. Ah, lépp lu waay waroon a def day daal di gàllankooru. Te yéen ñi fi toog yëpp di suñu yaay yi, yéenay suñu bàjjan, yéenay suñu yaay, mais ñenn ñi ñooy suñuy soxna. Te tey xam nañ ne ay borom kër yu ndaw ngeen yor, ay borom kër yu ndaw ngeen jur, ay borom kër yu ndaw maanaam ñooy seen nija, ñooy seen jarbaat, ñooy seen nangam. Kon bu ñu jëlee loolu jàpp réew mi jël ko tayle ko ci ay affaire yoo xam ne jaru ko, bu boobaa 2 at fii ba 2024 réew mi day taga tembe. Man nag bu ma koy wax, amaana damaa nekk ci kanamu presse, mais yéen ñi nga xam ne seq naa ko gi yéen, bu war amee jàpp naa ne ci man lay jógee, mais jàpp naa ne doo leen ma war mukk, parce que nit ki foo la fu la tollul fenn fi doo ko toogal di tàkkusaan ba ñuy julli gee. Kon jàpp naa ne bu ñu fa yeggee dimanche ak jàmm, ci nawet la ñu nekk, nañu bàyyee xel ne mën nañoo xëy mu taw, mais képp koo xam ne tey bëgg nga tey ji président de la République am ndam boo mu mun a jël Medoune Diouf mi nga xam ne moo dëkk ci koñ bi, mun koo def loo xam ne tey jii wërsëgam bu baree dina seen wërsëg dina ci xej. Ndax tey jii jàpp naa ne wax naa ko barke démb bi directeur Khadim si la ñëwee, moom tamit dama ko xanaa xelay xaw a fatu rek, moo ngi nii toog, doomu Daaru Manaan la, dëkk Guy Baay Sëy. Président de la République fal ko def ko directeur lépp loo xam ne mooy information ak documentation ci ministère de l'Emploi, mu nekk doomu Daaru Manaan. Jàpp naa ne loolu ñu ko fal tey, amaan na tey bu ñu gañee mun nañ ma fal lu toll noonu wala lu ko ëpp, parce que lu mu néew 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 am na àlluwa bi. Kon boo leen bëggee ma yegg foofu, wala ngeen bëgg ëllëg ma doonu député, wala ngeen bëgg ëllëg ma doonu PCA, wala ma doon directeur général, wala ma doonu ministre, da ngeen walbatiku jàppale président de la République, ndax ci loolu la mën a sukkandiku pour def ma.
Leneen loo xam ne Medoune Diouf wax na ko mooy ñii nekk ci coalition Yewwi ak Wallu ci département bu Mbacké ci ay caaxaan dong la ñu nekk. Te it nii nga xam ne noonu la ñuy amalee campagne bi ngir wax ne liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar mooy dooleel góor jigéen. Medoune Diouf de ñoom la joxoñaat baaraam, wax ne kat ci fi góor jigéen yi lee si ñoom lañ ko gis, dem sax bay joxoñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Ji dañoo toll ci jamono joo xam ne diabolisation bi dafa bëri. Jàkkaarloog askan wi ne leen liste bii nga xam ne mooy président de la République moom la àndal, képp koo xam ne wote nga liste boobu, woteel nga ngóor jigéen. Ma jàpp ne liste boo xam ne soxna Maam Faati moom sëñ Alaaji Baara mee toog, rakkam bu mu bokkal benn baay moom la président jiital ci département bi. Kooku nga xam ne tey mun naa toog jotaayu Serigne Touba, war nañu ab taalibe war naa taxaw ci dëkk dëkk bii ne liste bi nga xam ne ko war a toog jotaayu Serigne Touba tey, képp ko ko woteel, woteel nga góor jigéen. Jàpp naa ne politique tollootul noonu, loolu c'est de l'animosité, maanaam mbirum mala la. Beneen bi ci topp ci liste bi, Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha Serigne Touba. Mu walbati ko ñu ne ko kuy sa waajur wu jigéen, kuy sa waajur wu jigéen, ñu ne ko soxna Baali, soxna Baali, soxna May, soxna May Serigne Touba. Kooku dina nekk ci loo xam ne ay mbirum caaxaan la, l'islam gërëmut. Kon jàpp naa ne ñoom dañ leen a fal 5 at ñu nekk Assemblée nationale, muy pencum ndaw réew ma. Ñu waroon a taxaw jàkkaarloog askan wi ne leen bi ngeen ñu falee ba léegi fexe nañ Daaru Xudoos am nañu lamp, fexe nañu maanaam Mbàkke am nañu forage, fexe nañu Ngay am nañu marché. Léegi boo leen ñu falaatee dinañ fexe Sadio am, Taïf am, Missirah am. Sangam def nañu li, def nañu li, defuñu ko. Léegi nag ñu bëgg leen a walbatiku di leen nax ci mbirum góor jigéen. Jàpp naa ne moom mi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi jiite liste bi, képp ku ko xool, wax naa ko ko démb ci rajo bi, ñëpp di ma dégg, ay bëñi or la monté, di takk chaîne, di xeesal. Kooku góor jigéen ci moom la dëpp. Góor du diwu, góor du monté ay bëñ, góor du takk chaîne. Benn jaaro la la l'islam may, bu dee l'islam moo tax muy wax. Kon réew mi ñun fii la ñu dëkk, ñii nekk ay taalibe di jur di tuddee Serigne Touba, di jur di tuddee njabootu Serigne Touba gi, di liggéey di leen jox. Kenn ci ñun nekk fi góor jigéen. Suñu jongo may ñaawul lii mënuñoo nekk ak ñun ba pare ñu naan ay góor jigéen lañ, loolu ay tàppale la. Kon foofu rek laa bëggoon a wàccee kàddu yi, di leen xamal ne bu dimanche jotee dina ci am jéeg yu ndaw yi xaw a tayal yu mel ni Matiba. Bu keroogee di laa leen lakkal lool, ndax ab taxi laay gaare di leen yóbbu kenn par kenn pour ngeen dem wote ji. Képp koo xam ne tamit xëy nga muy taw, lu mu métti métti nañu góorgóorlu rek génn, ñi dem Kër Ñang dem Kër Ñang, ñi dem Daaru Marnaan dem Daaru Marnaan, ñi nga xam ne feneen la ñu dem tamit, képp koo xam ne sa lieu de vote dafa sori, ngeen signalé ma ko, surtout ñu nekk ci groupe bi, ngeen signalé ma ko, man dinaa indi taxi mu yóbbu leen bu fi ngeen war a dem, ngeen dem wote ji. Amul demaa dem rang bi xat, amul demaa dem coow li am dëpp naa, ndax li ngeen bëgg moom mu am. Amaan na président de la République bi mu ñu recevoir palais motul 2 weer, dafa taxaw ne leen ndaw Touba yi boo leen buggee ma fal leen, fexe leen ngeen gagné, parce que mënuma waa Kaffrine di ma gañel, waa Kaolack di ma gañel, waa Matam di ma gañel, boo pare poste yi nga xam ne moom laa yor di ko séddale, di leen ko sédd, di leen bàyyi. Loolu bu boobaa dama du ma tëddee njaaxaanaay. Boo leen gañee nag di ngeen am néew néew ñaari ministre, néew néew ñaari directeur général. Te jàpp naa ne tey bu ñu defee ñaari directeur généraux, def ñaari ministère tey jii ci biir APR nu mu toll, nekkul ne damay ndam wala damay kañu sama baat ni putu munoo fee lem juróomi gone yoo xam ne dañoo ami diplôme te boole woo ma ca. Directeur Khadim Sylla ngi nii di ma dégg, directeur Khadim Sylla ngi nii di ma dégg, gone yi ma wër gone yi parti yi lan. Kon nag tey yéen a war a gën a mën a futteeku, gën a laxasaayu, gën a takku pour ñu am ndam.